Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu ciy jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, waaye nuyu tamit njabootam fii ci Thiénaba, jiital ci Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba. Ginnaaw bi nga xamee ni nuyu nañu xalifa yi nga xamee ni ñoom ñoo jiite njaboot gi, Serigne Modou Rokhaya Seck di xalifa Maam Madické, nuyu tamit Serigne Jibrilu Seck mi nga xam ni tey moom moo mag ci njaboot gi, ci njabootu Maam Momar Talla ci sët yi. Waaye nuyu tamit ki nga xam ni moom mooy Serigne Ibrahima Seck mu Baye Talla Xaar, di xalifa Maam Ibra Penda Seck. Nuyu imaamu ratib Serigne Cheikhou, nuyu chef de village ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, jaar ci monsieur le maire, le premier magistrat de la commune, jaar ci monsieur sous-préfet Babacar Wade. Moo ñuy jàllale nag ñu nuyoo bi ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di am mbégte di taxawaat fii ci buntu kër gu mag ci julli tabaski 2024, di ñaan Yàlla rek Yàlla nañ fi yàgg taxaw, mu ànd ak wér ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñu taxaw ak suñu waajur Baye Serigne Boubou Seck, macha Allah, ñi nga xamee ni Baye Serigne Boubou mu oyof ma, Baye Serigne Boubou mi nga xamee ni tey moom lépp rek na baax ci noonu lay dunde. Baye Boubou, ñu ngi lay ziar. Yàlla def tey ñu taxaw fii ci buntu kër gu mag di waajal nag dem dànk jullikaay julli tabaski 2024. Nga nuyoo ak ñi nga jàkkaarloo.
Waaw, tubaarkaal, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dafa dëkk bi moom dëkku diine la. Ku fi nekk te sellal daal moom, loo bëgg di ko am. Ndax dañu wax ni diine sellalal, maandul, gëmal. Mag ñi loolu fi nekkee woon. Kon nag ku fi nekk te Yàlla teg la fi nga la nekk ci dëkk bii, booy ba góor góorlu loo mën nga góor ci jaamu Yàlla. Ak moytu ko lépp. Dëkk bi dëkku diine la, dëkku po, dëkku caaxaan. Na ngeen góorgóorlu bu baax, na ngeen góor bu baax, ci baax. Suñu mag ñii fi nekk ci ginnaaw jumaa ji, nekk ñu fa ay dëgg lañ fi nekkee woon ak woote diine. Waaw, di woote ku dañ daan def ku saaga ñu jàppale yoon, ku tax lu ku def leen nag neen ñu dóor la yoon. Loolu nañ ci gën a taxaw bu baax, dañ gën a taxawaat ci diine ji bu baax a baax. Maamari lépp lu fay def, Maamari Ngoone mu ngi ne jàkk dinu gis. Da ngeen góorgóorlu bu baax ci diine ji te fonk ko te sell ko te gëm ko. Ndax dañoo wax ni diine sellalal, maandu, gëmal, wóolu moo fi ne nag. Ku fi nag yaa xam.
Macha Allah, jërëjëf Baye Boobu Seck, Seck Mori Seck, macha Allah. Mu nekk Baye Boobu, ñëpp xam nañ wax ji bariwul, waaye message bi mu joxe message bu amaam solo la. Mooy li mag ci daan sikkare rek, mooy diine soppal, mandul, gëmal. Macha Allah, loolu moom mooy mbir mi. Dégg ngeen li mu wax, mooy fii de Thiénaba ku sellal ci la ñuy rawante. Maam Ahmadou Ndack Seck mu ngi ni jàkkaarloo ak njaboot gi. Kon macha Allah, sellal rek moom moo am solo. Xam naa di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm ci julli gi. Thiénaba TV ni mu ci daan doxe noonu la ciy doxe. Équipe bu Thiénaba TV, directeur Alpha Ibrahima Sarr moo ko jiite, ànd ak caméraman yi, ki nga xam ne mooy Talla Sarr ak Talla Niass Diop ak ñi mu ko bokkal ñëpp, macha Allah. Di ziare tamit suñu mbokk yeneen yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen i barab di fa jullee, ku ci mel ni Ablaye Ndaw ca Gossas, macha Allah, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal. Waaye Mor Gollam, macha Allah, moom tamit ca Gollam ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal, macha Allah, noonu rek lañ koy àndandoo. El Hadj Pape Mor Gueye ñu ngi ko seen noonu mu taxaw. Xam naa fi mën a jaar rek ñaari baat ginnaaw barkeelu, muy baatu barkeelu ci julli gi, macha Allah, ñu permettre ko tamit mu balu ak ñi nga xam ni ñoom la jàkkaarlool, mu balu leen ak Pape Mor Gueye Ibnu Mouhayib, macha Allah, sañse bi ñu ngi koy jaajëful baax. Xam naa bu mënee jaar fii rek, Baye Mor, ñu ngi lay ziar, di la ziar bu baax Gueye, di la balu ak, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Jullig 2024 ñu ngi taxaw fii ci buntu kër gu mag, kàddu yi ziar ak barkeelu.
Waaw, nu ngi sant Yàlla bu baax njàmme, di la baalu àq d'abord, di la baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla na sunu borom bi boole nu jéggal. Nu profité itam ci seen antenne Thiénaba TV Baalu àq mbooleem jullit yi, waaye baalu àq Serigne Thiénaba sunu kilifa. Baalu àq mbooleem waa Ngëyeen, di ndokkeel suñu bàjjan, bàjjan Khady Gueye. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, Yàlla na ko teewe ak moom. Bu ñu taxawee fii rek, Ndiame, suñu xel day delluwaat ci mag ñi, ndax lii lépp ñoo ñu ko tabaxal fa tabaarakallaahu. Ci liñ ci fàttaliku ci sëñ Ibrahima Seck ba léegi nii rek lay demee. Bu ñu xëyee ñëw ànd ak Serigne Thiénaba, mu ñaan, ñu ànd dem julli ji, ñëw taxawu ko, ñu def ñaan yi mag yi daan def yëpp. Bu ñu fi jógee fa tabaarakallaahu nag dem ci liggéey bi. Yàlla nañ ko fekkee ay ati at, ñu yàgg ko jiite. Ñu ngi rafetlu seen liggéey itam fa tabaarakallaahu. Di nuyu waa Europe yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di leen ndokkeel fa tabaarakallah.
Zone bi, zone bi, zone bi.
Waa zone bi, mais Ndiame, marron bi.
Macha Allah, Guèye, mu ngi noonu. Kon zone beeg marron bi, noonu mu ko waxee rek, Yàlla nañ ko yàgg def ci ambiance boobu la ñuy dundee ci kër ga. Macha Allah, mu nekk kilifa goo xam ne moom El Hadj Pape Mor kilifa gu wàcc la, noonu lay dundee ak njabootam. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Ñu ñaanal ko rek, Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Ci noonu la ñuy jullee, ci duggee ci julli gi. Xam naa dañuy ànd ak Talla Sarr dugg ci kër gi, bu ko defee fekk fa magu daayira Zikrullah. Macha Allah, ñu dégtal leen zikar, waaye ànd ak njabootu maam maa jooja. Macha Allah, ñu yëkkati rek tagg Seydina Mouhamed, waaye ñu ànd ak mag ñi. Originalité boobu nga xam ne tey moom la ñu daan ànd ak yéen, loolu lañ leen di wanaat ci tey fii ci Thiénaba. Mu nekk mbégte moo xam ne mbégte mu am solo la. Kon mu ngi noonu, macha Allah, oto ngi noonu, xam naa oto Baye Cheikhou Thiénaba mu ngi noonu, moo war a ñëw nag, macha Allah, jël ki nga xam ne mooy xalifa bi, ñu àndandoo dem dàng jullikaay. Di jaajëfal El Hadj Ndiouga Mbeng, ma nga ca Màkka, macha Allah, ñoo ko daan ànd fii di ko taxaw. Voilà, sama waajaa ngi noonu, Aliou Ndoye, macha Allah. Xam naa dama naa El Hadj Aliou Ndoye, ngaat nga ko fii ak déwén. Waaw, Yàlla yóbbu ñu ziare Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam, yóbbu ñun ñëpp ñu ziare fa, macha Allah, mu ngi noonu. Alioune, ñu ngi taxaw ci buntu kër gu mag di waaj a dugg ci biir kër gi nag, dem ànd ak Baye Serigne Thiénaba dem dàng jullikaay.
Asalaamaaleykum Alaaji Ndiame, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, macha Allah, di ziar Moustapha Dieng moom mi nuyoo, waaye siyaare Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Li nga xam daf ko ne ci loxoom, càmmeef gi ko jiitu yëpp ni mu rafete ak càmmeefam Yàlla gën a rafet. Xam naa bi ngay ibbi fekkewuma ko, mais mel na ni su ma nee jaar naa fi Ndiame jaarul rek, li ma leer dana mat, ndax aada la ju ñu miin joo xam ne ñëpp ñëpp ko rafetlu. Waaye nuyu rek imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck, ndax lim nu teel ci sunu diggante ak sunu diine, yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Serigne Alassane Niane, chef de village, ak ñi nga xam ne siyaara nga leen ñëpp. Ala Ndiame, xanaa rek at at bari na bariwul, te noonu la Yàlla nattoo nu ne ci waxukaay yi, ne ci télé yi, toujours am lu ñu yoral mag ñi. Te juum dafa gaaw, juum dafa sew, àq daa sew. Kon at mi yëpp, lépp loo xam ne mos nañ ko fi wax rek mu déranger nit, moo xam ci njuumtal ak lu ma doon, ñoo ngi koy jégalu ñëpp. Ala Ndiame, ci biir laa jóge, xalifa bi agsi na ba protocole baa ngi xool wàccaayam pour mu waaj a génn. Waaye bi ma duggee ci biir it, mboolem sëti maam Amary Ndack yi, kër maam Ibra Penda, kër maam Madické, gis naa ne daal ñoom ñëpp desul. Sëñ Tidiane Seck, sëñ Modou Rokhaya, Baye sëñ Ibra, Baye Cheikh Jibril Seck, ñoom ñëpp daal ci këri Thiénaba yëpp fekk naa ne ñu nga sukk ci suuf di xaar Baye Cheikh Thiénaba mu génn pour ñu ànd ak moom, Alaaji Ndiame.
Mu nekk lu am solo, Alioune. Xam naa dañuy àndandoo dugg ci biir, waaye suñu waa ji, suñu xalifa bi muy xalifa Baye Thione Cissé, di Serigne Ibrahima Cissé, taxaw na fa mag ña doon taxaw démb, ndax nii la ko mag ñi daan ànde. Responsabilité bi xam na ko, mu ngi ko taxaw téye, Yàlla na ko yàgg a téye ci barke yonente bi. Ibrahima, ñu ngi waajal ànd ak Baye Cheikhou Thiénaba dem danga jullikaay.
Waaw, bi ci jiitu daal mooy sant Yàlla, julli ci yonente bi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te ñu fekk ko at yu bare bari. Yàlla nañ Yàlla yërëmal suñu way dawlu yi.
Amiin, amiin.
Yàlla may ñu fan yu gudd ak wér-gu-yaram.
Amiin yaa rabbi.
Liñ ci jaamu Yàlla te muy sunna su dëgër nag, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Mag ñi tamit seen liggéey ci lañ nekk nii di ko téye. Yàlla nañ Yàlla jàppale ba dara bañ ca ruus.
Amiin yaa rabbi.
Waaye ñu ngi siyaar bàyyi sëñ bi, bàyyi sëñ Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, di ko ñaanal ñi nekk ci ginnaawam ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Muy rakk wala muy doom, baa muy sët, baa muy taalibe, ñu ngi leen ñaanal ñoom ñëpp. Li nga xamante ni mag ñooñu ko fa bàyyil, nga xamante ni lu am solo la, lu dëgër la, te it nii la ko mag ñi daan sàmme, jaar fii ànd ak xalifa bi dem daa nga jullikaay. Loolu mës ta manqué. Kon Yàlla na Yàlla saxal ko. Yow tam ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral la, may la fan bu gudd ànd ak wér, barkeel sa yëngatu, barkeel télé bi, mu nekk télé bu mag a mag a mag boo xamante ni day dem ba international, ba nga xamante ni la ñuy sédd yeneen télé yi dañ ko sédd.
Directeur lay dégg de, directeur mu lay dégg.
Yàlla mën na ko. Directeur sama doom la, sama xarit la, sama dëkkandoo, sama rakk, sama jarbaat la. Li mu doon ci man daa bari.
Kon maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu. Di ñaanal Baye Khalifa ma ca Màkk, yàlla na Yàlla dellusi ko ci jàmm te Yàlla nangul ko moom ña fa nekk noonu ñëpp. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé. Baye Khalifa na Yàlla nangu ajam, delloosi ko mu fekk ñu fi ci jàmm ci barke yonent bi. Waaye Alioune Ndoye, bu déwénee nag man ak yow ñu àndandoo dem aji, ñu xoolaat ñeneen ñu taxaw fii nag. Waaw, loolu moom vraiment maa ngi sàkku mbokku téléspectateurs yi ñu ñaan ko, ndax nag bu boobaa téye micro ca Makatal Mukarama def reportage, loolu moom dañ koy yëg, dañ koy sentir bu baax a baax. Taala ñu dugg ci biir kër gi nag, fekk fa ñi nga xam ne ñooy mag yi. Leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV, comme niñ leen ko waxee sàng rek, Alioune, mag ñi macha Allah, Baye Cheikhou Thiénaba génn na ànd ak ñoom daan àndal démb ak barki démb, muy les grandes familles. Ràññee nañu Serigne Ibrahima Seck mu Baye Talla Xaar, moom lañ seen noonu ci kanam, mu ànd ak njabootu maam Ibra Penda, njabootu maam Baye Talla Xaar. Waaye seen ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu Baye Serigne Mouhamadou Li Seck, seen Serigne Mouhamadou Rokhaya di xalifa tafsir maam Madické, nekk en même temps xalifa Baye Serigne Khoudia. Kon bu ñuy yemee foofu rek, ci kanam dinañ waxaat, présenté waat ñi nga xam ne ñu ngi leen di seen ci mbooloo mi. Waaye noonu la ñu àndee, noonu lañ daan àndee, ànd ak Baye Cheikh Thiénaba gunge ko. Bu ñu demee danga jullikaay tamit dañ fay fekk ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, macha Allah, ñi nga xam ni ñooy dëkk yi ñu wër te lépp rafetoon, ànd bi rafetoon démb ak barki démb. Alioune Ndoye, génn nañ kër gu mag, ñu ngi jub fi nga xam ne ni moom mooy la grande mosquée bu Thiénaba.
Alaaji Ndiame, ñu ngi jubu grande mosquée bu Thiénaba, jumaa yi maam Ahmadou Ndack Seck. Nga xam ne jumaa ji day lu spécial. Waaw, boo nekkee ci jumaa ji, nit ñi dund ñu ngi la woon ginnaaw, ñi faatu ñu ngi sa kanam. Loolu nag mbir la ci biir mbir. Lii muy lu yàgg, di lu rafet loo xam ne Yàlla gën a rafet. Booy sax gëstu mbooloo mi, mën naa ne li nga war a wax mu leer ba nit ñi mën koo comprendre, doo ko man. Waaw, ndax dina am lu yëg daal. Alaaji Ndiame, lu baax rek moo baax. Waaw, lii nu Yàlla defal nii, Yàlla na yàgg. Bàyyi Sëñ Assane Seck mu ngi ci ginnaaw. Mais tey jii mbooleem kuy taawu rakkam baa ngay taawu magam, tey yaa ngi nii ci mbootoom, ànd ak moom, jël sa daraja sëf ko ci darajaam, jël sa sañse sëf ko ci sañseem, jël sa lépp sëf ko ci moom, ngir xam ne mooy sama Amary Ndack Seck. Kon Alaaji Ndiame, départ bii nu am lii, Yàlla ko Yàlla yàggal, Alaaji Ndiame.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Xam naa ni waaw, ñu ngi xaw a sori tuuti délégation bi, mu ngi ne la ca gannaaw. Waaye ñi jiitu ñoo ñu ngi ci seen Serigne Ibrahima Seck mu bàyyi Serigne Alpha Mamadou Seck, macha Allah, moom mu ngi noonu tamit ànd ak njaboot gi, imam. Waaye seen Serigne Ibrahima Seck mu bàyyi Serigne Abdou Rahim, noonu mel ni image yu démb ya Seck bu bàyyi Talla Xar, image yu démb ya, Alioune, moom lañ delloo si waat, moom lañ delloo si waat. Waa Serigne Abdou Karim bu Baye Mbaye Seck di xalifa Baye Mbaye Babacar Seck ak njabootu Baye Maodo, ndeysaan, yàlla na Yàlla, ñu ngi koy jooy te noppeeguñu. Baye Maodo nekkoon koo xam ni bi mu dëddoo rek Thiénaba yëpp ko yëg. Du ma wax sax ni mën naa wax sax ni àdduna bi yëpp moo ko yëg, moo yëg ni góor Yàlla pire moom moo fi dëddu. Waaye nag bàyyi na fi njaboot gu am jom, bàyyi na fi njaboot goo xam ni seen nañ leen ci ni ñuy doxee. Macha Allah, Baye Maodo tegoon na leen ci yoon. Ñu leen di ñaanal Yàlla gën leen a jàppale ci barke yonent bi. Waaye ñu ngi noonu, maam Amary Seck mu Baye buubu, seen nañ ko moom tamit, seen njabootu maam Ngusaan maa jooja, macha Allah. Waaye seen daayira Zikrula, mag ñi nga xam ne ñooy yëkkati baat ba, baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ni nga ko waxee rek, Alioune, noonu la demee. Tey booy xoolaat image yi, boo bëggee wax sax sa yaram dafay daw ba inspiration bi day des, day des. Xam naa ñu ñaan rek ñiy seetaan ñu ñaanal ñu, ñu gën a am sago bi, gën a ànd ak xel mi ba mën a génne li nga xam ne ni tey ki sori lool tey dund Thiénaba dina ko mën a yëg, Alioune Ndoye.
Alaaji Ndiame, maa ngi seen tam El Hadji Pa Mor Gueye, macha Allah, suñu idole El Hadji Ngagne Demba Sarr. Mais Serigne ñaana ci jëmm ji saf sàpp mag ñi, gis nga ko noonu, moom it en tant que chef de village, moom it macha Allah mu ngi noonu. Waaye maa ngi seen tamit njabootu bàyyi Serigne Cheikh Amadou, imam ratibu Thiénaba. Waaye Cheikh Jibril dafa mel ni njabootam yëpp ñu ngi ànd ak moom dar ko. Alaaji Ndiame, léeg-léeg gis aada yoo xam ni l'islam da koy rafetlu, mais nun waa Thiénaba sunu aada ak ni mu tëdd ak ni ñu koy defee, l'islam du ci tegg dara. Mooy waxtu wi ñun ñëpp ñu ànd solu, génn ci kër gi, yor suñuy kurus di tudd Yàlla, di tàgg yonent bi, njaboot gépp mu mel ne tey la seen assemblée générale. Ku ci gëjoon a gisee sax ci bisu tey bi faaw ngeen gisee, ndax mënoo dem bàyyi Seexu Thiénaba ginnaaw. Ñëpp dañuy daal di ñëwaat ci mbootu mi, baaloon te ak joxante loxo ni bàyyi Sëñ Thiénaba nag amuñu kurul yow, yaay suñ teral xeej, kenn du la jiitu ci dara, jiitu nu topp sa ginnaaw. Ñi tagg yonent bi di tagg yonent bi, ñi sikar di sikar. Lii daal burul aada bu rafet, xamul li aada bu rafet, Alaaji Ndiame.
Lii aada bu rafet la, Alioune.
Waaye nit liñ koy waxee, booy def dara mu jig la, da nga ñaan Yàlla, Yàlla gën laa jàppale ba nga gën koo man. Waaye lii jig na nitu Thiénaba, jig na koo xam ni deretu Thiénaba mooy daw ci yow. Ndax damay wax ni ba ñu nekkee tout tànk, boo xoolee mbooloo mi, da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi jàpp seen loxo. Loolu daf may fàttali la Sëriñ Alpha Mamadou Seck waxoon, mu ni toq sama nopp, gémmiñam sama nopp. Mu ni benn julli, wax naa ko fi ay yoon, Alioune, benn julli it la woon, da nga julli kaay bi ñuy xutba, benn xale boo xam ne da doon jooy jooy yu metti ci biir julli gi. Waaye bi ñu demee ba kaddu dem ci Baye Alpha, Baye Alpha dani xale bi doon jooy yooyu bu mu tax bu ëllëgee ñu bàyyi leen kër ga, nañuy jàpp seen loxo di leen di andi, ndax bu ëllëgee ki nga xam ne mooy seen waajur, buñ ko gisul fa mu leen yóbbu woon rek, foofa la ñuy dem. Mu nekkoon message boo xam ne du ma ko fàtte. Kon su ma gisee xale yi nga xamee ni xale yu ndaw, xale yu tuut tànk, ñu jéem leen a sañceel, ndax Thiénaba dafa nekk loo xam ni dafa am loo xam ne ci biir Thiénaba dafa doy waar, muy culture bi. Xam nga culture Thiénaba mooy culture diine. Diine nag mooy set, diine mooy sell, diine mooy lu jekk, diine mooy lu rafet, waaye diine moom mooy lu taaru. Alioune Ndoye, loolu da nga ko fi seen tey. Boo xoolee image yi, xool nit ñi, doo ci xool kenn ba yërëm ko ndax ci diine la nekk. Doo ci xool kenn ci wàllu abimam ba yërëm ko ndax ci diine lay liggéey. Waaye doo ci xool kenn mu yëkkati baatam dee wala baatam di xurxuri, macha Allah, nga yërëm ko ndax baat ba diine rek, laa ilaha illallah, astaghfirullah, tagg Seydina Muhammad, si loolu lay dund, Alioune Ndoye.
Waaw, Maam Omar Ndak vit un grand homme.
Mu ni?
Vit un grand homme qui a formé des grands hommes.
Waxaat ko, Alioune.
Sunu maam.
Waaw.
Alaaji Njaay, boo xoolee ba xoolaat ak xool li mu produire, da ngay xam dëgg-dëgg vit un grand homme qui a formé des grands grands hommes.
Wax nga dëgg, Alioune.
Non, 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 franchement.
wax nga dëgg, Loolu mooy maam Ahmadou Ndak ponkal la woon, waaye bàyyi na fi ay ponkal.
produire
Alioune Ndoye, loolu nga bëgg a wax.
Waaw kay, maanaam boo jàngatee jëmmam, fexe ba yow ki ngay tiitaroo, amul fu ko kenn mën a jame.
Ndeysaan.
Du ci zaahir, du ci baatin. Mais bu ca yemoon mën naa am du doy.
Alioune, da nga fay waxoon ni maam Ahmadou Ndak, le marabout de tous les risques.
De tous les risques.
Loolu nga fi waxoon, Alioune.
Waaw, tey man la vu un grand homme qui a formé des grands hommes.
Boobu nga indi tey.
Waaw, jëmmam ni mu nu ko defal man mën ko tiitaroo. Yemu ca, mu produire nu ay njaboot yoo xam ni dañ leen di tiitaroo partout dans le monde.
Macha Allah. Ndeysaan.
Yemu ca. Ay mu xaddamam, ay seexam, ay exemple lañ ci àddina, Njàmme.
Dëgg la.
Njàmme, yemu ca. Ay taalibeem ay exemple lañ ci monde bi.
Dëgg la.
Environnement ma Amary Ndak sax, Alaaji Njaay, boo fi ñëwee xam ne environnement la bu ko Yàlla tànnal.
Environnement.
Man la vie.
Un grand homme.
Waaw, qui a formé.
Qui a formé des grands hommes.
Des grands hommes.
Dans un environnement sain, Alioune Ndoye.
Kooku moom Ahmadou Ndak Seck.
Kooku mooy maam Ahmadou Ndak Seck.
Dëkk sax. Da ngay yëg ni Yàlla ko tànnal.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, ndax nag environnement boobu ngay wax, Alioune, mooy dëkkuwaay ba. Ndax 1868 ci la demoon, 1871 ci la demoon fekk maam Cheikh Amadou. Ànd ak moom ba 1875. Ginnaaw Samba Sadio, environnement boobu ngay wax moom la wër 7 at. La ko wër, ndax luñ ko dëxañaloon, luñ ko dencaloon la. Waaye bi mu ñëwee fii, mag ñi ni ba mu gisee sàmbam nga. Waaye bi mu ñëwee, macha Allah, toog ñu sàkket néeg ba amul bunt, mu toog ci 3 fan. Waaye ba mu demee ba génn jot, mu jël jaaseem yett bunt ni fii la te fii la te fii la fii la. Boobu mooy environnement boobu ngay wax, Alioune Ndoye. Tey foofu la ñu nekk, foofu la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, suñuy maam fi la nekkoon démb, suñuy baay fi la nekkoon démb ak barki démb, fi lañ doon liggéeyee. Thiénaba dem ba suuf si dafa saf sap baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, saf sap wasifa, saf sap mag ñu baax. Alioune, boobu ngay environnement boobu moom ngay jàngat, moom ngay wax, loolu laa la ci doole, Alioune Ndoye.
Alaaji Ndiame, environnement boobu looloy dëgg. Alaaji Ndiame, maa xam nga ne am na benn brise de mer boo xam ni boo ko bëggee nooyi fii ngay ñëw.
Mais mer amu fi, Alioune.
Non, am na benn yo non mer dafa bari ay mer.
Ban mer ngay wax?
Kooku lu ñuy dëxëñ la, ndax sa ñaana sekk nee am na ci loo xam ne ku junj te bañ koy leeral.
Bañ koy wax, Alioune.
Am na brise de mer boo xam ne Boo ko bëggee nooyi, fii ngay ñëw.
Baatin la, baatin.
Ndax saf gu penc mi saf sàpp Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alaaji Ndiame, Yàlla nu Yàlla fayal maam Ahmadou Ndak Seck.
Amiin yaa rabbi.
Fayal nu njabootam.
Amiin.
Waaye nu ci profité nag di ci siyaara nag dëkk maam Amary Ndack Seck yi.
Dëgg la.
Alaaji Ndiame.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñëpp waxoon naa la ko, waxati ko, li ko Yàlla dimbalee, mboolem ku tënku ci moom rek, li muy dund fii fexe na ba loo sori sori.
Talla, filmeel ma sama baay, Baye Talla Gueye mu baay Jibril Seck. Sama baay la ko baay Jibi tudde. Macha Allah, gis nga ko, baay Jibi delloowaat fa mu fa sëñ Ibrahima Seck tegoon, mu nekk lu am solo. Alioune Ndoye, loolu lu ma ci doon dolli la.
Waaw, Alaaji Ndiame, ma ne góor gi fexe na ba li muy dund fii, mboolem penc mu yilif uutu wu ci ak moom. Tey Boo demee ci Thiénaba Kajoor, lii ngay def ak ni ñu koy defee wuute na ci am. Ñu ngi siyaare sëñ Taala, borom dëkk ba, siyaare sëñ Pape Mourtala Seck, sëñ Xalif ak njaboot sëñ Madické. Maa lañ jàmmee. Boo demoon tey Thiénaba Gossas, ñoo ngi ziyaara sëñ Taala mu Baye Sada Abdoul Wahab ak ñëm ko seqal ñëpp. Ni ñuy dunde lii du am wuute, noonu lañ koy dundee. Boo demoon ca Cebe, sëñ Abdou Aziz Cebe, noo ngi koy ziyaara, siyaare sëñ Alpha ak rakam. Ni ñuy dunde lii noonu lañ koy dundee ba ci penc yi nga xam ne sax sant nu Seck, mais ay mu xaddam ñoo fa ne nekk fa Seexu Canaba. Li Seexu Canaba bay dund ak ni mu koy dunde nii, noonu lañ koy dundee ba Canaba xabaan.
Alioune, lii originalité Thiénaba la. Thiénaba gii ak Thiénaba yi nekk ci biti, nga xam ni njabootu maam Ahmadou Ndak wala taalibe maam Ahmadou Ndak wala mu xaddami maam Ahmadou Ndak yi, nii lañ koy defee, duñ ci changé dara. Dañuy génn ci kër ga tey, Alioune, génn ci kër ga dem ci jàngu jullikaay ca àll ba, dañuy romb jumaa yi, romb jàkka yi, dem julee ji ko ni ko mag ñi sàkkoo woon, ndax loolu originalité.
Kon tarbiya bi yaatu na.
Tarbiya bi dafa yaatu, dafa yaatu. Ñaan gi nangu na, macha Allah, di ñaan rek mu gën a yàgg. Waaye Alioune, tey ki yore ndono li mooy Baye Serigne Assane Seck. Tey mooy maam Ahmadou Ndak ci kaw suuf, macha Allah. Taxaw na taxawaayu magam ya, taxaw na taxawaayu baayam ya, waaye taxaw na taxawaayu ki nga xam ni mooy maamam, muy maam Ahmadou Ndack Seck. Moom la ñu jiital, moom la ñu defal la nga xam ni moom lañ daan defal mag ña. Damaa wax ni tey ku fi sës yaay moom, te tey Baye Assane moo fi nekk, mooy moom, mooy maam Ahmadou Ndak, mooy maam Momar Talla, mooy mag yi nga xam ne ñoom ñoo doon woon ndono li te téye woon ko seen 15 loxo, Alioune Ndoye.
Waaw, Baye Serigne Assane Seck, yàlla na fi yàgg te wér. Ala Ndiame, ku bëgg maamam waaye ku bëgg baayam, Serigne Thiénaba maam Momar Talla Seck. Démb dañoo toog ñu waxtaan ba am fuñ dugg. Man la man ma ne ko ku ne ak sa cër, sa mag yi fi jaar, ku ne am nga point boo xam ne bi nga ñëwee daa mel ni yow la ko Yàlla dencal. Mais yow défendre maam Amary Ndack Seck directement, ki ngay défendre xam ne yaa ngi koy défendre, loolu sa cër la. Bàyyi Soxna Xaar Seck bi mu toogee, ku ne dégg na sikkar leen seeni sikk dañ bàyyi astaghfirullah ji. Baye Abdourahim Seck, ku ci ne am nga cër, waaye Baye si Assane Seck, ku ne xam na ni mayewu dara ci kenn ku jàdd Thiénaba lu toll ni deedee we. Te Alaaji Ndiame, loolu da nga koo soxla, dama koo soxla, ndax kii kilifa gi su waxul doo ñemee wax, su waxul du ma ñemee wax, su bañul doo ñemee bañ, waaye su bañul man tam du ma ñemee bañ. Kon kilifa gi bu taxawee di bañ la mu war a bañ ak fa mu koy bañee, yemu ca mu ne nag man su may bañ te siyaare ba laay bañee, daf ñuy may doole ñun ñi nga xam ne ñooy soldaar yi moom Amary Ndack Seck. Baye Assane Seck, yàlla na fi yàgg.
Yàlla na fi yàgg te wér. Moom mooy agsi, waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dar. Sëriñ Alassane Niane Seck, wax nga ko, waaye di jaajëfal imaamu ratib sëriñ Cheikhou Amadou, jaajëfal ki nga xamee ni mooy sëriñ Jibrilu Seck, waaye jaajëfal jàmbaaram ja muy le lion de Maam Ahmadou Ndak, gaynde Maam Ahmadou Ndak, muy El Hadj Ngagne Demba Sarr. Macha Allah, bëggul lépp, bëgg lépp rafet.
Yàlla nañ ci am yu bari, yàlla nañ ci am yu bari.
Amiin yaa rabbi, amiin.
El Hadj Ngagne daal, yàlla nañ ci am yu bari.
Baye Assane ngi noonu, Baye Assane ngi noonu di dugg, Baye Assane ngi noonu di dugg, topp ci ginnaawam sëriñ Jibrilu ak sëriñ Cheikhou ak njaboot gi. El Hadj Ngagne Demba Sarr moo ko gunge, moo ko daan gunge, lépp rafet na, macha Allah. Waaye sëriñ maa jooja taawam, di jaajëfal sécurité bi muy ASP yi nga xam ni ASP Cheikhou Thiénaba yi la. Ñoom bëgguñu dara sooxe. Modou Mouroox ak ñim ko bokkal ak ñi ko bokkal ñëpp, macha Allah, bu bis bu mel ni taxawee dañuy jël seen responsabilité, li ñu war a def yëpp ñu def ko. Alioune, xam naa kilifa gi dugg na, ñu dugg rek.
Baye Serigne Cheikhou Amadou Seck nee na: aouzu billahi mina seytaani rajim.
Min sharri seytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki réew mi.
Baye Serigne Cheikhou Amadou Seck nee na mu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki réew mi.
Bokki jullit yi, bokki réew mi.
Bokki jullit yi, bokk réew mi.
Baye Serigne Assane Seck Seexu Canaba.
Baye Serigne Assane Seck Cheikhou Thiénaba.
Moo yëkkati nuyoom di nuyu Sénégal gépp.
Moo yëkkati nuyoom di nuyu Sénégal yépp.
Di nuyu bokki jullit yépp.
Di nuyu mbokk jullit yépp.
Xamal leen ni mi ngi fii ci dàngu jullikaay.
Xamal leen ni mu ngi fii ci dàngu jullikaay.
Ànd ak njabootu Maam Ahmadou Ndack Seck gépp.
Ànd ak njabootu Maam Ahmadou Ndack Seck yépp.
Ak bokki jullit yi.
Ak mbokku jullit yi.
Ak bokki dëkkandoo yi.
Ak bokku dëkkandoo yi.
Fas yéene jooxal jullit tabaski.
Ñu fas yéene jooxal jullit tabaski.
Mi ngi ñaan ne yal na Yàlla nangul nu.
Nee na mu ngi ñaan yal na Yàlla nangul nu.
Nangul jullit yépp.
Nangul jullit yépp.
Rawati waa Sénégal.
Rawatina waa Sénégal.
Julli gi nag.
Nee na julli gi nag.
Ñaari rakkaa la.
Julli gi ñaari rakkaa la.
Dañ koy biral.
Dañ koy biral.
Waaye imaam moo koy biral.
Waaye imaam moo koy biral.
Ñi ci des déglu ko.
Ñi ci des topp roy ko.
Rakka bu jëkk bi.
Nee na yaakaaru njëkk bi.
Rakka bu jëkk bi.
Rakka bu njëkk bi.
Lépp lépp juróom-ñaari kàbbar la.
Nee na lépp juróom-ñaari kàbbar la.
Rakkab ñaareel bi.
Rakka ñaareel bi.
Lépp juróom benni kàbbar la.
Lépp juróom benni kàbbar la.
Su àndee di 13.
Nee na su àndee di 13.
Di wane wéetug Yàlla gi.
Nee na di wane wéetug Yàlla gi.
Xul huwallaahu.
Xul huwallaahu.
Ahad jooju.
Ahad jooju.
Mooy julli gi.
Nee na mooy julli gi.
Yàlla na ko Yàlla nangul.
Nee na Yàlla na Yàlla nangul ñu ko.
Saayir ak baatin.
Ci zaahir ak ci baatin.
Allahu akbar.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
Allahu akbar.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ci ndigalu imaamu ratib, ci ndigalu sëriñ bi, noo ngi leen di baalu àq, di baal àq ñépp, di ñaan sunu borom bi, Yàlla na suñu borom bi nangul nu suñu jaamu Yàlla yi nu weesu, nangul nu yi nu dëgmal, guddal fan yi kilifa yi, guddal sunuy fan. Yàlla na Yàlla dajalewaat nu fi beneen jamono, incha Allahu, kenn bañ a manqué. Nun ñépp nag nu ànd déglu imaam Serigne Cheikhou Amadou Seck ci xutba bi. Su Yàlla defee mu dégtal nu xutba bi nga xam ni suñu maam moom la ñu fi bàyyil, nu ànd nun ñëpp déglu ko déglu gu mat sëkk. Yàlla nu Yàlla may nopp yuñ ko dégloo ak xol yuñ ko déggee, ak itam Yàlla may nu suñu fi jógee nu mën a jëfandikoo lépp loo xamante ni luñ ci déggee la. Bu loolu weesoo itam, xam ngeen ni su xutba bi jeexee, message u sëriñ bi dafay jàll, jaar ci làmmeñu porte-parole am El Hadji Ngagne Demba Sarr, moom itam Yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Su loolu jeexee, nu bañ a yàkkamti, du yàgg, ndax kilifa yi boo gisee ñu teel a génn nii, xam nañ ni bésu liggéey ci lañ nekk. Nun ñëpp nu bokk am pas-pas, toog nag déglu xalifa bi, moom itam li nga xam ne moom la ñaan yi mu nu war a jox ak ndénkaan yi mu nu war a jox. Nu bañ a yàkkamti, toog ñun ñëpp déglu ko ba mu jox ñu ko, ñu àndaat dem ca buntu jumaa ji, àggale ñaani mag ñi, àndandoog moom ba ca kër ga, parce que mooy sunu imam. Bu Yàlla defee mu def jaamu Yàllaam ci tabaskeem ba pare, nun ñëpp nag nu soog a am ndigal pour kenn ku nekk dem def loolu mu defoon, te mooy jaamu Yàlla ci xar ma la Yàlla dénk. Loolu lañ bëggoon a jiital, bu kenn yàkkamti, nanu toog nu déglu, incha Allahu. Kilifa yi xam nañu nu ñuy organiser woo ba incha Allahu du jël temps. Yàlla na Yàlla dimbali nu ñu commencé ci jàmm, àggale ci jàmm. Bismillah, Serigne Cheikh Amadou.
Nga ne bokk yi.
Bokk yi, Serigne Cheikh Amadou mu ni.
Ñun ñëpp jàng nañu walakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawmal axir.
Nee na ñun ñëpp bokk nañu jàng fi Yàlla di waxe ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu royuwaay, te dañ ko war a roy su fekkee yaakaar nañu aw yiw ëllëg ci moom.
Loolee jullit yépp ci lañu tënku.
Nee na loolee nag jullit yépp ci lañ tënku.
Sunu maam Omar Ndaak Sekk ci la tënku.
Nee na sunu maam ju baax ji nu sosal lii di maam Ahmadou Ndaak Seck, ci loolu la mas a tënku.
Saayiram bépp mooy Alxuraanul Karim.
Nee na zaahiru maam Ahmadou Ndaak Seck yépp mooy Alquranul Karim.
Baatinam bépp mooy Alxuraanul Karim.
Nee baatinu sunu maam jooju di maam Ahmadou Ndaak Seck, baatinam yépp mooy Alquranul Karim.
Bi ñu sañcee dëkk bi ak léegi.
Nee na bi mu fi sancee dëkk bii ak léegi.
140 tegal na.
140 yi tegal na.
Roy Rasulullahi.
Nee na daf koo sanc nag, dëkke ko ak roy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Déggal borom bi tabaaraka wa taala.
Nee na.
Déggal borom bi.
Déggal itam boroomam tabaaraka wa taala.
Weeru koor nag.
Nee na weeru koor nag.
Ku ne xam ne ni Jibril buy ñëw ci Rasulullahi.
Kenn ku nekk xam na ne weeru koor bu Jibril di ñëw ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëwul pour xamal ko lu mu xamul.
Nee na ñëwul woon pour di xamal si yonent bi lu mu xamul.
Ah kay, day ñëw di ko xamal lu ko Yàlla jox mu war ko koo jox.
Aha kay, message bu ko Yàlla yóbbu yónni ci moom pour mu war ko koo jox, mu jottali ñu ko, loolu la doon wut si ci moom.
Weeru koor wu masaa ñëw.
Nee na weeru koor wu masaan ñëw.
Balaa jeex.
Balaa weeru koor waa jeex.
Jibril dana ñëw.
Jibril dina ñëw.
Rasulaay toog déglu ko.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toog déglu ko.
Mu day alif laam miim.
Mu commencé ci alif laam miim.
Ba minal jinnati.
Ba minal jinnati wan naasi.
Ba weeru koor wa delsi.
Nee na ba weeru koor wa jeex.
Weeru koor wi mujj.
Nee na weeru koor wi mujj.
Jibril ñëw na ñaari yoon.
Jibril dafa ñëw ñaari yoon.
Jataay boobee.
Nee na jataay boobee.
Moom la maam Amadou Ndack di dabu.
Moom la suñu maam ju baax ji, maam Ahmadou Ndack Seck, di nu dabul.
Kon nun ñi fi daje ñëpp toog.
Nee na kon ñun ñi fi daje ñëpp toog.
Ñett daje na ci jataay bi.
Ñett nag daje na ci jataay bi ñi fi toog.
Rasulullaay moo toogoon di Jibril, di déglu Jibril ci ndigalu
Nee na ca jamono jooju muy nettali, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo toogoon di déglu say Jibril.
Toogaay bu Rasulullaay toog nag.
Nee na toogaay ba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toogoon nag.
Jaam bu ko sa kilifa donal.
Nee na jaam boo xam ne sa kilifa góorgóorlu na ba donnal la toogaay boobu.
War nga xam jataay bi.
Nee na jataay boobu ñu la jox, war nga koo xam ban gëdd la am ci yow ak ban njariñ.
Rasulullaay bi Jibril wax amul ni mu déglu lu dul Jibril muy Alxuraan.
Nee na Rasulullahi ba Jibril di wax amul woon ku mu déglu ku dul Jibril, te lam doon wax mooy Alquran.
La ko mottali mooy yiwu mat sëkk.
Nee na la ko ko mottali mooy aw yiwu mat sëkk.
Loolu la nu maam amoon Ndack Seck.
Nee na yiw woowu nga xam ne moom la doon am, yonent bi di ñu ko tàggul, moom la di ñu ko fàggul, moom la suñu maam ju baax ji, maam Ahmadou Ndack Seck, di nu fàggul ci suñu jataayu tey yii.
Kon ku fi ne di góor, di jigéen, di mag, di ndaw.
Nee na kon nag góor, jigéen, mag ak ndaw.
Ku ne ku fi ne xamal ni jataay boobu ñetti mbir yooyu moo tax
Nee na kenn ku nekk na nga xam ni jataay bii ñetti mbir yooyu moo nekk ci biir.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Mu tànn nag ci Alxuraan.
Mu tànn nag sunu maam jooju ci Alxuraan.
Yaa ayyuhal lazina amanu.
Yaa ayyuha alladina amanu.
Yàlla moom lépp.
Nee na Yàlla moom moom lépp.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ñi nangu.
Ñi nangu.
Lay waxal.
Lay waxal.
Ndax ñooy nangu.
Nga xam ni ñoom ñoo nangu.
Yàlla nañu ci Yàlla boole.
Yàlla nañu Yàlla boole nag ci ñiy nangu.
Mag ñi nag.
Mag ñi nag.
Yàlla dina xamal saayiru Alxuraan.
Yàlla daf leen a xamaloon zaahiru Alquran.
Xamal leen baatin bi.
Xamal leen baatinu Alquran.
Ku toog jataay bi ba mu àgg.
Nee na jataay bii nag képp ku ko toog ba mu àgg.
Jàppal ni.
Nee na nga jàpp ni.
La Rasul la daan dabu.
La Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon dabu ca toogaayam boobee ak Jibril.
Aw yiw la.
Nee na aw yiw la.
Te sa wàll nga ca.
Te sa wàll ma nga ca.
Luñ ko mën a sédd.
Nee na luñ ko mën a sédd.
Ci worma.
Ci worma.
Ak sawar.
Ak Ak cawarte.
Cawarte. Ak déglu.
Ak déglu.
Nan ko def.
Nan ko def ci jataay bii fa tabaarakallah.
Ngir Yàlla.
Ngir Yàlla nag ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu maam ju baax ji.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahi rahmani rahim. Ya ma'sharal muslimina, addena Allahu subhanahu wa ta'ala wa iyyakum siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim minan nabiyyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina. Xayril maxdubi alayhim min iblisi lahini wa seytaani rajimi wa min alyahudi wa nasari wa min kulli shirkin wa kufrin wala daalina, amin. Bismillahi rahmaani rahimi. Borom bi tabaaraka wa taala nag moo moom lépp, waaye ñi ko yëg, déglu ko, nangu ko, ñooñu lay waxal. Fu ñu ne yaa ayyuhal laziina aamanu, bépp jullit bu xam dara di nga xam ne yow rekk la ñuy waxal, nga déglu ko. Soo ko xamee baax na, soo ko xamul am ca barke ba. Yaa ayyuhal laziina, yéen gaa yi nga xam ne aamanu, wóor na seen gëm Yàlla. Borom bi nee na istahinoo, na ngeen sàkkoo dimbali ko bi sabri, ci muñ. Adduna bi ku muñ yaa yàq sa àdduna. Diine ku muñul yaa yàq sa diine. Wasalaati ak julli. Julli muy farata muy sunna. Yonent bi nee na, Yàlla nee na am na sama jaam yoo xam ne tànn naa leen ba duñu nelaw ngir julli guddi. Te loolee naafila la, rawati farata. Te inna laa maa saabir, kuy def loolu ànd nga ak Yàlla. Te Yàlla kat lool ne ànd ci ak moom, war nga xam ne sa aajo dana ci faj. Yàlla na ko Yàlla defal. Muñ nag du dara lu dul noppi rek, noppi rek. Li nga war a wax sax, boo waxee lépp day daal di dugg ci lu sa yoon nekkul.
Yaa ayyuhaa llaziina, yéen gaa yi xam ne aamanu, dëggu na seen gëm Yàlla, kuluu min tayyibaati maa razaqnaakum. Islaam du mën a wér mukk te lekk lu dagan amul. Islaam du mën a sell mukk te lekk lu dagan amul. Te du luy wërsëg dagan, du luy dugg sa loxo dagan. Soo bëggee nag sa dund sell, liy dugg sa wërsëg dangay tànn la ca sell nga di ko dunde. Moo wér de. Waskuru lillaahi wa kuluu min tayyibaati maa razaqnaakum waskuru lillaahi in kuntum iyyaahu ta'buduun. Tey nag sant Yàlla mooy du alhamdulillaahi. Boo lekkee loo mën a dëgërloo, danga koy reesale jaamu Yàlla, mbaa dox farata wala wax farata. Waaye lekk ba suur ni alhamdulilah, nelaw ba yeewu, kooku ak wedd Yàlla la. Mu ne waskuru lillaahi in kuntum iyyaahu, bu ngeen déggee seen bopp dégg diine, noonu ngeen koy def. Reesale ko dox ak bokk, dox lu Yàlla gërëm, wax lu Yàlla gërëm ak jaamu Yàlla farata ak sunna. Yaa ayyuhaa llaziina, yéen gaa yi xam ne aamanu, dëggu na seen gëm Yàlla, udxulu fi silmi kaafatan. Islaam nag nanguwul ñaari mbir. Ñëw ci lislaam tànn la la neex, bàyyi la la neexul, ndax islaam lépp a neex. Ñëw ci lislaam, masalan, ni nga ko bëggee nga diw ko ci lislaam, islaam nanguwu ko. Islaam ñaari mbir lam: defal nga def te doo seet, bàyyil nga bàyyi te doo seet. Kooku mooy wane dëgg-dëgg gëm Yàlla. Kooku nag mënta ne te islaam amul. Moo tax ne kaafatan, kaafatan mooy saayir ak baatin, njëlbéen ak mujj, ibtidaan wa dawaaman. Wala tattabi'u xutuwaati seytaane. Ne nag bala ngaa man lool nag, dangay nangoo wuuteeg seytaane, ndax seytaane moom amul leen, du tàyyi, du yokkat, du nelaw. Te lépp lu mu la def loo, loolaa yées ci yow, lu mu la bàyyi loo, loolaa gën ci yow. Moo tax man bu leen topp ñalli seytaane yi, ndax seytaane amul yoon. Innahu lakum aduwwun mubiin, ndax seytaane kat noon la boo xamante ni soo ko defee moom la, soo ko defee moom la, te nëbbuwu la nag. Yaa ayyuhaa llaziina, yéen gaa yi xam ne aamanu, dëggu na seen ba, waxoon na ko mu ne anfiqu mimmaa razaqnaakum. Li ngay lekk di ci amu yiw di ko jaamoo Yàlla, la ngay joxe boo ci bëgg am yiw, nay lu sell. Wut lu araam di ko dabo ak sell, déedéet. Soo bëggee Yàlla, Yàlla ñàkkul, bañ di ko ger. Soo bëggee loo defal Yàlla ci teraanga, mu nanga ko wutal lu sell, di ci dund, di ci joxe. Moo tax jaamu ñaar la: jaamu ci sa jëmm ak jaamu ci sa alal. Yaa ayyuhaa llaziina, yéen gaa yi xam aamanu, dëgg, anfiqu, da koo baamuwaat de, ndax itteel gu mu itteel islaam. Joxe lu dagan, lekk lu dagan mooy ruug islaam. Min tayyibati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum minal ardi. Te lii jokkuwaay dund yëpp, yëpp, yëpp ak fu mën a jóge, mbéy cosaan li. Lépp lu jokkuwaay dund ak fu mën a jóge ak réew mën a jóge, cosaan la mooy mbéy. Mu ni ngeen sellal ko bu baax ci biir, sàkk ko sàkkin wu sell, man cee jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, man cee joxe, Yàlla nangu ko. Muy nag ngeen moytu loo joxe loo xam ni ku la ameel bor bëgg lu koo fay, doo ko nangu. Soo ko bëggee joxeel Yàlla, Yàlla du ko nangu di. Loolu rekk la. Kuy joxe da ngay seet la nga gën a bëgg, nga jox ko ngir Yàlla, Yàlla defal la ci la nga gën a bëgg. Waaye loo soxlawul, moo tax ñu ni sarxe bala ngaa lekk mu ëpp doole lekk ba desal sarxe. Boo desul woon doo sarxe. Wa alamu anna Allaaha ganiyyun hamiidun. Te ngeen xam ne sunu borom kat du ko ñuy dimbali, du ko ñuy car, du ko ñuy yokki. Mooy dimbali, mooy car, mooy yokki. Kon loo koy jox rek nay lu wér céeng. Yaa ayyuhaa llaziina, yéen gaa yi aamanu, dëgg na seen, ittaqullaaha. Lii nag kenn mënu ko am te ragaloo Yàlla. Ragal Yàlla dong moo lay mën a gunge, nga xam lii la Yàlla bëgg, nii la ko bëggee, nga ñeme ko. Ragal Yàlla lay mën a gunge, nga xam ne lii Yàlla da koo tere, nga wóolu Yàlla, bàyyi ko. Bu ci wut lu la neex, bu ci wut texe, bu ci wut taxawaay. Te kat na ngeen ca sax, nanguwul xëyee ko gont dem ci leneen, nanguwul gont ko xëy ci leneen, déedéet. Wala tamuutunna illa wa antum. Te nag lu yàgg-yàgg, bu leen nekk ci lislaam ba noppi dee. Nekk ci lislaam dee mooy yaa ngi dund ci lislaam, kenn du doob jullit. Waaye nag bëgg-bëggu islam teg nga ko fee, jël sa bëgg-bëgg ràmpale ko, déedéet. Bëgg-bëggu doomu aadama mënta wuutu bëgg-bëggu lislaam. Yaa ayyuhaa llaziina, yéen ñi aamanu, dëggu na seen gëm, laa taakuloo riba. Xam nga jël lu araam lekk ko mbaa nga jox ko, Amu ci genn wet gu Yàllay nangu. Muy nag bu ngeen demee ci commerce gi nag di jënd ak a jaay, bépp alal boo xëy la ko sos mooy lu araam, lu bari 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 araama fa ne, lu néew néew araama ca ne, dëgganu la lekk, dëgganu la jaamoo Yàlla. At xaafan mu daafatan mooy man bénéfice bi dem rek ci tuuti nga tàmbalee muy lu araam, mu màgg bay ay milliards, loo ci mën a def Yàlla gisu ko, ndax cosaan la moo araam. Nan ko bàyyi xel, képp kuy commerce wala ngay liggéey ak loo ca mën a am, na nga fexe ba muy lu dagan. Loo ca def Yàlla gërëm ko, loo ca dund Yàlla gërëm ko. Waaye nag araam na, waaye naa ci jaamu Yàlla ndax ëllëg, déedéet, lu leer la Yàlla wax. Lépp loo xam ne lu araam moo ko sos, lu ca juddoo araam na tifaaxan. Yàlla ne nag wattaqoo laaha, ku ragalul Yàlla nag doo antan question bii, ku ragalul Yàlla doo ko antan. Kon ragal leen Yàlla, la'allakum tuflihuun, ndaxte Yàlla suturaa leen àdduna, gaaw leen a dugal àjjana. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga amanoo, dëggu na seen gëm Yàlla, in tutii'u laziina kafaroo yarudduukum ala a'qaabikum. Nee nañ julit moom mën naa maslaa ak ku dul ab julit, waaye maslaa am na fu mu dale, am na fu mu yem. Ndax ku gëmul Yàlla, loo ko jox du la ca dooleel Yàlla, du ko nangu ngir Yàlla. Kon bu fekkee seen lépp da ngeen ko boole ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, suñu waxee ngeen dégg, suñ teree ngeen bàyyi, suñ santaane ngeen def, noonee mu toll, seenu ñàkk Yàlla noonu la toll. Maslaa nag am na fu mu dale, am na fu mu yem. Waaye bu Yàlla taxawee, xamal Yàlla rek ay dëggu, fa mu féete, féete fa, ndax fa la jàmm féete. Su loolu amul day, fatanqalibu xaasiriina. Da ngay xëy ba ngoon muy sero, nga gont fanaan xëy muy sero. Mooy lan? Ànd ak ku la du dimbali ci Yàlla mukk, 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 ndax amu ko ba dele ci jox. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga xam ne aamanu, dëggu na, isbiru, waxoon na ko. Ab julit ngànnaayam dëgg-dëgg nga xam ne moo wuutu ak room mooy muñ. Wasaabiroo, muñ nag la ca wér mooy muñ lente. Moom la ñu borom kër dana am luy am ci këram loo xam ne xam na ko, mën na koo faj, waaye comme am na fu mu àggul, na ca teg muñ. Waaye lu ñëw nga xul, lu ñëw nga werante, lu ñëw nga salar bi, fitna rek a cay juddoo. Wa raabitoo, te ngeen am pastéef nag. Pastéef mooy lan? Lii la Yàlla bëgg, nii la ko bëggee, ku ca maa ànd ak yow demal, ku ca mën yow na la ba nga dem. Am na kilifa gu mag gu doon waxtaan ak taalibe ni ko: "Na ngeen def ak réew ma?" Mu ne ko: "Noo nga fa rek." Mu ne: "Fa góor ga nekkoon de mën nga faa ne, waaye bu jóg ñëwee, ku la moo koo mën a àndal ñëw, ànd leen ñëw, ku ko mënul ba ko fa yow te ñëw." Kooku ku amul pastéef mënoo ko. Yàlla na Yàlla dimbali ci pastéef. Mu ne: "Wattaqoo laaha, te ngeen sax ci ragal Yàlla, la'allakum tuflihuuna." Ku ragalul Yàlla, sa àdduna lu ci yàqu, yàqu yàq. Ku ragalul Yàlla, yamal xiyaam loo fekk mu yàqu, yaa ko yàq. Yaa ayyuhal laziina, yéen gaa yi nga xam ne aamanu, dëggu na seenu gëm Yàlla, laa taakuloo amwaalakum baynakum bil baatili. Naxe, tappale, karabaane, njëngo, njibar, xeet yooyu yëpp araam tifaaxan, ndax lekk alali jàmbur la ci lu dëgg. Mu mel ni kon lépp dugg na ci alal. Mu ne illa an takuuna tijaaratun an taraadin minkum. Commerce nag moom dagan na, waaye nag lay tax mu dagan, doo wax li nga jënde, li ngay jaayee ngay wax. Su bëggee jënd, jënd, su bëggul jënd, dagan na nga jënde 100, jaaye 200. Waaye bul ni 180 laa jënde, tegal ma ci 20. Boo ko defee yàq nga ko. Li waral aaya bi nag, dañ daa wax innamal bay'u mislu riba. Xam nga noonu lislaam moom fu mu gisee buntu defe ni bu ci waxee am ndam ci waa lislaam dina ko wax. Bi aaya bi wàccee dañ na wax innamal bay'u mislu riba. Ñuy déedéet, du noonu. Kiy daganal moo daganal njaay, kiy araamal moo araamal riba. Wala taqtulu anfusakum nag, rey sa bopp mooy nit lu amul njariñ, di ko xëyee, di ko gontoo, di ko yendoo, di ko fanaane. Buñ ko sañee wax nag, am na loo xam ni moom boo gisee nit nekk ca, ñaanal ko mu jóg ca. Yeewut ak àdduna bu la jubul ci jaamu Yàlla ak jubóog ñu baax ñi, fu mu la dugal baaxul. Inna laa bikum rahiman, yaa nee ne yërëm leen nag, bëgg leen dabaatal moo tax may wax lii. Kenn ku ne la ngay xëy di ca gont, na nga ko seet.
Bu fekkee ngërëmal Yàlla nga ca, wéyal. Bu ca nekkul, lu ca nekk amul njëriñ. Wala boog bu ca njëriñ nekkee, bala nga koo jëriñoo, yow doo ko fekk, keneen na koy jëriñoo. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga aamanu, dëggul si, atii'u Laaha, sax leen ci topp Yàlla. Lu la tee topp Yàlla, loolee lu la dal moo la ko teg. Su dee tayel, su dee nelaw, su dee nit, lu mën a doon tee la jaamu Yàlla. Loo ñàkk ci teraanga moo la ko xañ. Wa atii'u rasuula, topp Yàlla nag du mën a wér te tënkuwoo ci ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy waasitatul usma. Li nu Yàlla jox, rasulaay mooy lantinoor bi ñu jot ci. Li nu jox Yàlla, rasulaay mooy lantinoor bi mu jox ko. Yàlla li mu nu jox ay digle ak tere, li nu nangu mooy def ak bàyyi, te lépp nu sellal ko mu jaar ci rasulaay. Kon nag topp Yàlla du mën a wér te toppoo rasulaay. Waaye nag wa ulil amri, wa ulil amri moom xulaasa bi dëgg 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 mooy kilifay diine yi. Su fekkee dégg nga Alxuraan, ndax ñépp yem mënta ne, ñépp yem dafa araam, ndax Yàlla yéemalewul. Yàlla yéemalewul de. Ay doom sax ñii dañuy mel nii, ñii mel nii, mbokk yi ñii mel nii, mel nii. Kon Yàlla rek a mën a yemale. Ñi nga xay nag ñoom la fi Yàlla andi, te Seydina Abakar doy na ci seere. Seydina Abakar Sadiq, bi mu dikkee fekk sang bi tëdd, da koo siyaar, kañ ko, tagg ko, ni ko tibta hayyan wa maytan, waaye wallaahi li nga fi bàyyi dara du ko yàq. Kooku jom fekkee na ko, fulla fay na ko. Xalifa yëpp koo ci gis la mu doon ca maam moo ko tee nelaw. Bàyyi san, Yàlla Yàlla dool sa ndimbal. Yaay sunu Amari Ndaak Sekk. Lépp lu mag ñi daan ñeme, ñeme ko, Yàlla dina la jox ko la wéttali. Lu mag ñi daan wacc, wacc ko, Yàlla dina la jox ñoo ca àndal. Wa ulil amri, xulaasa ba dëgg-dëgg mooy kilifa ak diine. Ku ko jàpp, jàpp nga Rasulaay, ku ko topp, topp nga Yàlla. Minkum, du ci jinne yi, du ci malaayka yi. Minkum, ci yéen nit ñi. Kilifa ak diine ci nit ñi, ci waase yi lañ koy génne, ndax Rasulaay ci nit ñi la ko Yàlla yónni. Waaw, wuute nag mënta ñàkk. Wuute, kii jëm fii, kii jëm fii, melo doomu aadama la. Fa in tanaasatum fi shay'in, su problème amee, jaxasoo am, Yàlla nee na farudduuhu ilallahi wa rasuli. Seetal kay kilifa la mu ñeme nga ñeme ko. Seetal kay kilifa la mu ragal nga ragal ko. In kuntum tu'minuun, ndéem nag gëm Yàlla ngi ci yéen. Waaw, ndax àdduna bi sax ki la yilif ci àdduna bu la santee, donte moom moo juum, yow defal, yow du sa njuumte, ndax yaa ma ko sant. Soo ko defee jàmm cay mujj. Kon rawatina kilifa ak diine bu la santee, su fekkee njuumte am na, ànd ca. Mujj gaay wane ni Yàlla bittati na njuumtale muy jàmm ak salaam akum njub. Waaye nag in kuntum mu'minin, da ngay doon ko gëm de, doo jël sa xalaat. Foofu la ñuy wax ni ab sëriñ doo ko digal, doo ko tere, ndax mënoo ko ëpp xalaat, mënoo ko ëpp yéene, mënoo ko ëpp pas-pas ba di ko digal. Yilifoo ko ba di ko tere. Waaye nag bu la laajee, tontu lu yem képp ca lam la laaj, bu ko jàll, bu ko poosé dara, ndax kilifaa dox seen diggante, moroom ma ne doxul seen diggante, nga yilif ko doxul seen diggante. Yàlla nee na bu ngeen gëmee Yàlla wal yawmi ak bis laaxiri bu mujj, mu wóor leen yomal xiyaam dina ñëw, ñu taxaw Yàlla àtte lépp. Yoon waa ngi nii. Saalikum ngeen defaloo nag xayrun wa ahsanu taawilan. Delluwaay mooy kilifa gi de moom, man daal kilifa moo ko sant rek def naa ko. Yow ci yow wàcc nga. Li la kilifa sant kay, lu tax defoo ko, mën nañ la ci yedd, waaye kilifa gi ko sant def naa ko, yeddeel amu ci. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga amanu, dëggu na seen gëm Yàlla, xusoo hisrakum. Ab julit lay wéral ni julitam am na mooy moytu. Ku ragalul dara, dawoo dara, moytuwoo dara, musiba mu la dal yaa ko wut. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga amanu, koonoo xawaamiina bil xist. Yàlla nee na ab julit lu woyof woyof na ay ndëggum dëgër ci dëgg, na nangoo taxaw ci dëgg, jàpp ci dëgg, wétli ko dëgg. Su adaa muy tënk ngir Yàlla. Lépp loo ne na ci Yàlla doy seede, lépp looy wax na ci Yàlla doy seede. Leneen lu mu mën a doon nag, soo ko defee loola gënul ci yow. Mu ni walaw ala anfusikum nag, doonte sax li wàcc ci yow, xam nga lii kat bëgg nga ko waaye du dëgg, amal jomi dem ca lay dëgg.
Waaye bu am buy wut fulla yi dem ci lii ma neex ca laay ne, doo ca am la la neex. Wal walidayn wal aqrabina, sa ñaari wajur, kooku da ngay nekk ab jullit, Yàlla nattoo la wajur yu gëmul Yàlla. Duñ ni wajur la kat mu sant la nga déedéet, ndax li nga war a dabu ci moom bu doon ne Yàlla doo ko dabu. Lu mu la sant ci loo xamante ni jàmm la joxe, du weddi Yàlla, sañ ko koo def, nga nangu ko moo gën. Waaye lépp lu nuroog weddi Yàlla, ba loo ko santee waroo koo def, ndax musiba nga cay am. Wal aqrabina, moo tax bala ngaa xulool sa jege ñaale, xamal ndax mi ngi ci dëgg wala déet. Bala ngaa xulool kenn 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 di ko fabal aw yat ak di ko jàppale, xoolal ndax moom lii mu nekk dëgg la wala du dëgg. Ndax boo dimee ci lu dëgg it doo ca am ndam. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga amanu, dëggu na seen gëm Yàlla, laa tattaxisoo kaafiriina awliyaa min duun. Waxoon na ko léegi kat, njëlbeenu lislaam da cee bari jullit yoo xam ni seen taxawaay dañ caa dugal maslaa bu ca bokkul. Mooy diw kat comme soxla du fi ñàkk, yit du fi ñàkk, naa maslaa ak moom ndax soxla bu amee moo cay taxaw. Déedéet, Yàlla rek a taxaw. Ku taxaw rek a mën a taxawal. Lépp lu nit defal ba mu la ko defal, Yàlla da koo defal ba noppi. Kon Yàlla amul njëg bañ di ko jënd. Bàyyi seen xar daanaka neen Yàlla bu amoon njëg nangu lay doon. Lu mën a xew, jullit nañ ànd, nañ jàppante, nañ déggoo, Yàlla leen dimbali. Yaa ayyuhal laziina aamanu, yéen nga xamante ni gëm na ngeen Yàlla, oofoo bil xuquudi. Borom bi nee na islam du mën a mat te fecci kóllëre am. Fas gi yéen fas ca alamu larwaa ni ndaw ñee di gëm na wéy ba ngeen gëm na wéy ba kilifa ku taxawul Rasulullaay na ngeen ko gëm te jox ko loxo. Yaa Yàlla seen loolu moo tax sax tarixe boo ko jël dañ laan ñett fi ne de: yow, man, Yàlla. Soo bàyyee du ma bàyyi, sunu bàyyee Yàlla du bàyyi. Yaa Yàlla seen yéen nga amanu da nga koonu xawaamiina lillaahi suhadaa bil qist. Waxoon na ko, waxaat ko. Nee na ala kulli haalin alayka bi sidqi walaw annahu ahraqa sittu bi naaril wahiid. Nee na maa ngi lay dégg nga takkoo dëgg. Dëgg nag daa metti te tàng di bëx bërëx te du sawara. Boo ko xoolee day mel ni rek, waaye nag bu fekkee jàpp nga ko rek moo gën a sedd lu sedd. Wab xëri daa laay faq arwara man asxatal mawla wa ardal habidi. Lu mu mën a doon wet ga Yàlla gërëm ne fa, waaye sàkku ngërëmal nit ba mu xañ la yërmande sunu borom ak teraanga dara jëru ko. Muy nag ngeen def ko su adaa bil xist, xam nag ni seere si mooy sa bopp ngay seere ni lii mooy dëgg, ci lay ne, kenn mënu ma cee jële. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa tahdiloo ihdiloo. Rus naa diw ak wax dëgg Yàlla xam naa nekkul ci dëgg ak damaa xam nu may def ak bokk geeg dëkkandoo yépp doyee di ñàkk fayda rek. Comme fii la dëgg nekk te lii la Yàlla wax, ànd ak Yàlla ëpp doole lépp. Muy nag ihdiloo, na ngeen sax ci maandu. Maandu gi mooy fii la ndigal li ne, maa ngi ci dara duma ci jëlee. Boo ko defee kat aqrabu li taqwa, ndax boo maandoo sa diggante ak maandu mi ngi mel ni ndox moo def baaraam. Am na dig waaye mënoo ko génnee. Ku maandu diggam ak dëgg kenn mënu ko xàjjale. Wa taqollaa, waaye nag ba tey na ngeen ragal Yàlla, ndax ku ragal Yàlla lii doo ko man, ndax xew-xew yi ak melo yi ak tëkku yi. Inna laa xabiirun bimaa ta'maluun. Yàlla nee na man kenn du ma ne kenn seetal ma, du ma ne kenn toppatool ma, du ma ne kenn déglul ma. Sama xam doy na ci saay rek ci baatin. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Yéen ñi nga xam ne amono dëggu na seen gëm Yàlla, uskuru nihmatallahi alaykum. Ab jaam nee nañu day ku tuufu tuuti doo def lu dul sant Yàlla. Ku tuufu tuuti walaay doo def lu dul sant Yàlla. Ñaari bët, ñaari nopp, ñaari paxi bakkan, làmmiñ, loxo ndijoor, loxo càmmoñ, ay tànk, toog, jóg, te lépp Nga di ko def ci coobare te kenn ñëw di la wax Yàlla lay enkbal. Ku ci santul Yàlla xamoo lu xew. Moo tax salaasan ajatu li xaafidin waaye lay sa bi maxfuudin, man de yéem naa ko sàggan te sàggane wuñ ko. Loo tiit tiit bu nooy jotee nga noyyi, loo bég bég bu bëgg jotee nga bég, bu noppalu jotee nga nopp, loo xiif xiif, loo sonn sonn, bu lekk jotee nga lekk, bu naan jotee nga ñaan. Kon kay yi des ngay tayel, waaye yi des moom sag tayel àggu ci. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga amanu dëggu, ittaqoo laaha. Nee na ku gëm Yàlla neex a digal. Ndax day xam ni kii wax ak moom ak moom ñoo yem di jaami Yàlla, mu xam ni Yàlla wax, mu nangul Yàlla. Mu ni ittaqoo laaha wabtaqoo ilayhi wasilata. Wabtaqoo ilayhi wasilata nag mooy bépp bunt boo xam ne boo ci jaaree am ngërëmal Yàlla, bépp yoon woo xam ne boo ci jaaree am ngërëmal Yàlla, bépp wax boo xam ne boo ko am ngërëmal Yàlla, sant nañ la nga wax ko te def ko. Waaw, bu ca kilifa duggee nag da caa dàq. Wa jaahidu fi sabili, te ngeen farlu nag ci taxawal diine ji. Lépp loo xam ne Yàlla santaane ko, te loolu li ci nekk mooy li Yàlla santaane, jullit bu ko fi bayit beneen jullit ñëw jël ko. Jullit bu ko jàpp doo ci wéet, ndax da nga ànd ak ñu ko jàpp, waaye boo ko bàyyi fi nga way ku la ko gën a mën mooy ñëw di ko def. Yàlla nee na la'allakum tuflihuuna, lii kat moo leen mën a dimbali ba bu texe jotee ngeen bokk ci ña texe. Yaa ayyuhal laziina, yéen aamanu dëggu na seen nga, man yartadid minkum an diinihi fa sawfa yaati llaahu bi qawmin yuhibbuunahum wa yuhibbuunahu azillatin alal mu'miniina a'izzatin alal kaafiriin. Nee na nag soo demee ba jamono ñëw nga xeeb lislaam ba di ko ba, ba nga xeeb lislaam ba di ko ba, wala kenn tax nga bàyyi lislaam wala nga yolomal ko, muy sa bopp ak àdduna, wala koo xamee ne dalaa xiir ci àdduna ba tax nga def, déedéet, yow perte nga. Ndax lu mu mën a doon di nga ko fi ba dem, ki tax nga def ko dina la fi ba dem, baa nga ba ko fi dem. Te kat islaam moom Yàlla day indi ñeneen ñoo xam ni ñoo la ko gën a man, ñoo la koy gën a nangu, ñooy gën a sawar. Islaam du dellu ginnaaw mukk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na suwiyatil ardu lii fa balaxat milku ummati haysu yantahi basari. Yàlla xëccal na ma suuf ba mu mel ni ab indi bu ma, ab lay bu ma tiim. Fu àdduna àgg, diine ji àgg na fa, Alxuraan àgg na fa, sunna àgg na fa. Kon ku jàpp doo wéet, ku bàyyi it yaa xam, waaye ñee ci des ma dañuy dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li fekk jant ngi fenk di so, yaa di andi boroomi jom yoo xam ni dañuy téye sama diine, di def li ci war, di ko wattu, te kenn du man ci ñoom dara. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga xame, aaminu, dëggun seen gëm Yàlla, ne laa tuharrimu mina tayyibaati ma ahalla llaahu lakum. Loolu nag mooy téengal diine. Maanaa foofu nag ñaari mbir am na fi. Nit Yàlla yi dinañu bàyyi lu bari lu dagan, waaye nag araamal ko ab sib ko taxul, xam nañ ko, bàyyi nañ ko ngir Yàlla. Na nga xamante ne Ibrahima defoon na ko, ne sunu borom daal boo ma saafaraa dinaa bàyyi lekk nangam ci giléem. Am na cër bu ne ci giléem dootuma ko lekk, waaye dama la koy sante, waaye du lu araam. Kon bu leen téengal diine ji kët bay wutuk araam, amu leen baatu araamal, amu leen sañ-sañ ba. Sañ ngaa bàyyi nag lu dagan ngir yar sa bakkan ak jaamu Yàlla. Te wet boobu wala tahtadu, bu leen ci jéggi day nag, ba ku ko deful nga am lu dox sa diggante moom, déedéet, nangam bàyyi naa ko, bàyyi ko, déedéet. Inna Allaaha laa yuhibbul mu'tadiin. Yàlla nee na koy jalgati Yàlla sori jege lu la yërmandeem, ku la ca déggal sori na yërmande. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga xam ne aamanu dëggoon seen ga, innamal xamru wal maysaru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaan fajtanibuuhu. Yàlla nee na lépp lu aju ci carte ak noo ko defe ak a yaatu, ak a yaatu. Ne ci sa néeg di carte, ne ci sa pénc di carte, ne ca marché ba di carte, ne ci jàkka ji sax di carte, mën naa ne. Noonu mu yombe ni la araame, ni la ba ne te tifaaxan la. Bu dee xaalis nag da caa raw, ndax jox gi mu lay jox alal te xamu àq ji moo tax mu araam tifaaxan. Yoote, dam ye, lépp araam na tifaaxan, ndax lu ci ne dalay fàtteloo Yàlla, di la delloo masalan jaam, di la xëcc walis jaamu Yàlla. Wala naamu nag mooy ci Kaaba gi, lu jëkk lislaam dañu wut juróom-ñaari bant def ca, wutal ko am néeg.
Juróom-ñaari bant yooyu, bii def nañ ca waaw, moom lañ ca bind. Bii ñu bind ca déet, bii lii, bii lii, bii lii. Sooy tukki, bala ngaa dem da nga ñëw jox waa ji dara, mu làmb bant génnee. Bu la nee demal, mu ne dina baax, demal. Bu la nee toogal, mu ne muñal ba benn yoon, du baax. Loolu la ñuy wax araam ci faaxan. Lépp seytaan min amale seytaan fajtani boobu lamrul wujubi la, lépp lu aju ci carte dañ ko war a bàyyi alal itlaax, lu mu mën a doon, ak sàngara. Xoolal ma sàngara si ni mu baree fi mu ne. Doomi jullit yëpp ñu ngi leen di naan loo sàngara, di ko tudde ay boisson. Foo dem ña ngi koy jaay, mel ni kenn teriwu ko, wala ni ko jaay muuru sàngara nekku ci, li lépp sàngara araam tufaaxan. Moo tax borom kër bu ne war ngaa wérif sa njaboot, xam lu muy lekk, xam lu muy naan, xam fu muy dugg, xam fu muy génn. Lu ko may ci jamono jii di nga gis lu neexul te doo ko mën a faj, doo am ko la ko fajal. Muy nag mu ngi noonu laxalaakum, ndaxte yéen ngeen texe àdduna ak laaxira. Yaa ayyuhaa llaziina aamanuu laa tasalu an asyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anhaa hiina yunazzalul qur'aan tubda lakum afaa llaahu ankum. Njëlbéenu lislaam, xam nga bu kilifa gi toogee waxtaan wi xumb, mën ngaa laaj sax loo xamul wala lu amalu njariñ. Daa am ku ñëw ci ku sang bi salaa ne ko: "Sama baay de faatu na bëgg." Mu ne ko: "Sa baay nga àjjana." Mu siggi kontaan. Kii ñëw ni ko: "May ka sama baay jiit na anam?" Mu ne ko: "Ma nga àjjana." Mu siggi. Kii ñëw su may de sama baay. Mu ne ko: "Ah, sa baay nga sawara." Yaa laaj, te ki ngay laaj, li nga koy laaj la lay wax. Moo tax laaj bu bari ak gëstu ak jëqtu nangul Yàllaa ko gën. Jibril ñëw ni salaam neel gaa ñi nañu wàññi laaj bi, ndax yow buñ koo xam ne boo laajee buñ la waxee sab xol yàqu, bul laaj. Nee na wala xafurun rahim. Yàlla nag wàcce na yërmande ci ñi nga xam ne ñoo jàll ci xamuñu li xew. Ku ca dellooti nag lu la dal yaa ko teg sa bopp. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga xam ne amanu dëgg aleykum anfusakum. Nee na laa yadru wala tasiru waasiratun wisra uxra. Lépp lu mën a doon nga jëf ko, yaa koy gàlloo. Mën ngaa jëfal sa mbokk ju ab julli, waaye mënoo ko defal bàkkaar. Nit day wattu boppam ci biir ak ci bitti, ci lépp loo xam ne ñaaw na, rafetul, jékkul, jaaduwul, nga fexe ba tere ko sa bopp ba kenn du la ko tere. Lépp lu jekk te jaadu da ngay fexe ba tamal ko sa bopp, ba sawar ca, ba ñu mën la caa roy. Laa yadurukum man dalla izaa htadaytum. Réeru kenn te mënoo ca dara du la wàññi. Waaye nag diw, diw mi ngi koy def, bu ëllëgee nangam ak ne diw mi, déedéet, du noonu de. Yow xam nga ni baaxul, ba ko rek. Fa yunabbi'ukum bimaa, mu ni Yàlla nag mi ngi leen di gindi te na mu gëne, di leen ko leeral, te yéen ñëpp la nag. Te it lépp lu ngeen def nag ak nu ngeen ko defee, da leen wóor ni su ëllëgee yéen ak seen borooma. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga xam ne aamanu dëgg na seen gën yaa sahaadatu baynikum izaa hadara ahadakumul mawtu hiinal wasiyati isnayni zawaa adlin minkum aw aaxaraani min xayrikum. Loolu nag day am ndax jullit da nga tukki. Soo demoon tey ba Italie wala France wala nga tukki feneen ak foo mën a tukki, feebar dikkal la fa ba faatu ñëw. Ana mbokk may waxal? Ñi nga nekkal ngay mën a waxal. Ñu bind ko. Bu say mbokk ñëwee ñu delloo leen ko, mooy sa mbokk yu teew. Doo leen bàyyi di wax ak ñeneen. Waaye su fekkee ñeneen teew, waxal ak ñoom, bu say mbokk ñëwee wax la ko. Loolu mooy yoon wi kat te moo gën. Te kat yaa ayyuhal laziina aamanu atii'u llaaha wa rasuulahu, baa mu waat na ko nag. Jullit day sax ci topp Yàlla. Topp Yàlla nag, bu dee wax, wax ko, muy topp Yàlla. Bu dee jëf, jëf ko, muy topp Yàlla. Bu dee dugg, duggal, muy topp Yàlla. Bu dee bàyyi, bàyyil, muy topp Yàlla. Ndax fi'lul ma'muuraat wa tarkul manhiyaat lépp Yàlla gërëm na ko. Bàyyi gi Yàlla gërëm na ko, def gi Yàlla gërëm na ko. Wala tatawallaw anhu wa antum ta'lamuun. Nee na nag mbir mi daa diis, naa ko bàyyi tuur. Déedéet, Yàlla tegalu diis. Lu mu teg rek moo gën ci yow, ñeme ko, loo ci mënul Yàlla dimbali la. Waaye nangam daal wax dëgg Yàlla baax na, waaye daa diis. Déedéet, déedéet, xamoo lu woyof, xamoo lu diis. Li diis mooy gàntu Yàlla, li woyof mooy nangul Yàlla. Yaa ayyuhal laziina aamanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, istajibu lillaahi wa lirrasuul izaa da'aakum limaa yuhyikum wa'lamu anna llaaha yahuulu baynal mar'i wa qalbihi. Nee na islaam soxlaam, waa islaam ñoo koy faj. Te yéen ñëpp mën leen a bokk ni ay kilifa. Faw kilifa kenn lay doon jiitu. Tukki sax su ma sa am, su dee ñaar ak ñett, Rasulullaay dana tànn leen ku jiite yoon wi. Tànn leen ku jiite yoon wi. Bu leen santee ngeen def, Bu leen tere nga kon kilifa am na ci lépp. Tool sax day am jawrin, kilifa sax day am bëkk néeg. Soo ñëwee te ami teggin, jaaral ci bëkk néeg bi. Loo am am sañ-sañ ni la lépp mel. Mu ni ndigal laa ngi noonu, yoon waa ngi noonu. Te kat bu leen dellu ci lu leen di alak, mooy wane sañ-sañ, wane man-man ci danay dal ñu bari nag, di wan ni nga toll ci kilifa yi ba rëdd fi ne nanguwoo cee jaar. Soo ñëwee di wane ni man kenn dox sama digg ak sëñ bi, déedéet, ki fi sëñ bi teg kay mën naa dox sa digg ak sëñ bi. Ndax bureau bi ki fi kilifa ki teg, secrétaire bi, loo am am daraja di nga ko yëglu, mu yëgleel la. Ndéem adduna yi def loolu, rawatina kilifa, nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Li Yàlla santaane mooy dëgg. Soo ñëwee ci kër gi, ki fi nekkal sëñ bi di solal ak moom, bu la jàllalee nga jàll, bu la jàllil wax sëñ bi, bu nee bismillah nga ñëw, ne la lépp mel nag. Biti sax doo ñëw jaay sa bopp, da nga ne ana kuy jaay ci bitig bi. Yaa ayyuhal laziina, yéen nga amanu dëgg seen, laa taxoonoo laaha wa rasuulahu. Yàlla nee na, Yàlla du nit bañ di ko war, rasulaay du ko ñuy ginnaaw. Lépp lu ma doon nga di ko def, in xayran fa xayruka wa in sarran fa sarruka. Li nga def bu dee yiw saw yiwa, bu dee musiba sa musiba, waaye Yàlla du ko ñu ginnaawu de, rasulaay du ko ñu jiitu. Su ngeen ko defee nag, wa taxoonoo amaanaatikum wa antum ta'lamuun, ngeen mu wóor leen yow lii nga def wuruj la, kenn du la ko wax, wuruj la, te wuruj amul njariñ. Yaa ayyuhal laziina aamanu in tattaqullaaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum. Nee na bu ngeen ragalee Yàlla te muy dëgg, sidqu sayfullaahi fil ardi maa wudi ala sayin illaa xat rasulaay. Nee na dëggu jaasi Yàlla ju teg ci ko, loo ko teg mu takku, dara du ko tul. Boo dëggoo, Yàlla lay dimbali ci dëgg, kenn du la booleeg dëgg yenu ruur. Te boo yore dëgg, loo songu di nga ko daan. Moo tax mu ne na ngeen dëggu te pasteefu. Su ngeen ko defee, li rëcc ci yéen Yàlla di leen ko jéggal, yii wi ngeen mën àgg ci jàmm Yàlla di leen ko jox. Yaa ayyuhal laziina aamanu, waaw yéen ñi da ngeen a gëm Yàlla, maa lakum izaa qiila lakum infiru fi sabilillahi izaa qiltum ilal ardi. Lan moo tax Yàlla ne yonent bi jëlal jaasi xeex wool mbooloo mi, ngeen wut ay ngànt di yuugaandu? Jamono bu ne am na luy xeexal lislaam. Su feeñ jotee ngir lislaam, kilifa gi taxaw, taxawal ci wetam. Su diglee nga def, su teree nga bàyyi, am ngërëmal Yàlla. Ah, Madina de am nañu ko defoon. Xeexu Tabuk, am na borom barke yoo xam ne dañoo demoon rek ni gis ñaan naa kilifa gi, may na ma ndigal, waaye rëccu nañ ko de. Am na ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne sax Rasulaay dana di seeni jabar, na ngeen leen beru, bu leen wéet ak moom, ni dëkk bu kenn diw bu ko kenn nuyu, bu leen bokk ak moom jataay. Te loolu gànt lu mu waroon a defe ko def, nan ko moytu. Saayir bi am na, baatin bi am na. Moo tax jàmbu kilifa baaxul, ànd ak kilifa gën. Gu mu mën a doon nga ànd ak moom mooy li gën. Ndax Yàlla mi ko def kilifa def nga nangul ko, Yàlla moo lay jëriñ, te Yàlla ku mu jëriñ nga jëriñu. Yaa ayyuhal laziina wasabbihu bukratan, tudd Yàlla nag amul suba ngoon. Wa kaana yazkurullaaha fi kulli hiin, moo tax mu ni uzkurullaaha hattaa ya'tiyakal mawtu wa daxalta jannata. Foo nekk tudd Yàlla, moo tax ñun aqiqatu tahaara mooy tudd Yàlla. Su fekkoonte ni njàpp dana laabal nit, boo xasee jàpp dootu toj. Su cangaay dana setal nit, boo sangoo dootu sanguwaat. Li tax ngay jàpp di jàppaat, di sangu di sanguwaat, moo lay xamal ni am na fu mu dale, am na fu mu yem. Tudd Yàlla nag, waxtu woo ci nekkee, yaa ngi ci dëgg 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 laab. Yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha wa quulu qawlan sadiidan. Nee na ni ku gëm Yàlla da ngay xam musiba nga mën ko faa ba, xam jàmm nga mën caa sóobu. Soo doxee nay jàmm, soo waxee nay jàmm, soo jëfee nay jàmm, soo duggee nay jàmm, soo génnee nay jàmm. Jàmm lu mu nekk jàmm ca ne. Bu fekkee soo ñàkkee fayda am jàmm, ñàkkal fayda, boo amee jàmm am fayda. Su fekkee soo amu fit xuntu mer, amal fit xuntu mer ak doy di rek nga ci jëlee, ndax mer mu dul seex amul. Yàlla nee nag su loolu nekkee ci yéen, yuslih lakum a'maalakum wa yaxfir lakum zunuubakum. Yàlla dina leen foo fekk ku bëgg jàmm di ko dox di ko wax lu ko mën a rëcc, ndax ku duggul àjjana rëcc rëcc du wees ci yow, waaye Yàlla dala koy jéggal, soppi ku muy aw yiw. Mu ne woon yuti llaaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan aziiman. Muy nag texe gi dëgg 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 mooy topp Yàlla, Ak yon ak yonentam. Mu ni nag tabaski, mu ni tabaski, mu ni tabaski nag waajibun wujoobu sunna ni waruk sunna la. Bis bii waruk sunna la, waruk sunna la. Sunna nag mooy lu sang bi def, moo tax taxawaayu farata. Sunna mooy lu yonent bi def te bàyyiwu ko ba wuy ji boroomam. Kon bis bii bis la boo xam ne ci la ñu dundal sunna. Alal muslimatan xadara alayha, jullit bu góor ak bu jigéen, donte gone la it te am alal, nañ ko ca tabaskil. Waaye nag bu mu doon loo xamante ni xëju ca nga bokk ca xëccajal ak yeneen ak yeneen, déedéet. Ndax yow mag sax soo ko mënul, Yàlla def na Rasulaay tabaskil na la. Benn dañ koy redd ci sa loxo, soo ko mënee rendi ko sa loxo. Waaye bañ koy wax nag, gone ak jigéen mën naa ren ci bu wéetoo, ci bu wéetoo. Ndax néew sax su wéetoo, ay jigéen rek ne fa, bu dee góor dañ koy tiimal waaye duñ ko sang, bu dee jigéen nag mën nañ ko sang. Kon jigéen bu fekkee góor a nga fi, na ko wootal mu rendil ko. Gone bu fi ne, bu fi mag nekk, na ko rendil. Ba ngay rend da ngay yéene nag ni lii may def tabaski la mu jóge ci man ngir dundal sunna, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma taqabbal minna xaboolan hasanan. Noonu koy def. Benn wa taqarrubu ilallahi subhanahu wa taala. Ñaaree li yéene ba da nga koy def ngir jegeñ ci Yàlla, am ci martaba boo xam ne amoo ko woon bi nga ko defagul. Ñetteel ba nga sàkku ci ngërëmal Yàlla. Boo ne bisimilah lillaahi rek lépp dugg na. Lim bi dañ la ko waxal, waaye nekk ko di ko lim jàpp niwul ñëpp. Boo ne bisimilahi lillaahi rek lépp dugg na. Waxtu ñu war a rendi nag mooy lan? Ginnaaw bu imaam jullee ba noppi, ba xutba ba noppi. Dañuy julli ba noppi, xutba ba noppi, door a rendi. Fii nag dinañu koy wax fii ci Thiénaba Seck ak dëkk bu mel ni Thiénaba Seck, saximul islam la ñu am. Faw xalifa bi wax nañ ko, waxati ko, waaye wax ko du jeex. Képp ku aju ci jullikaay Seexu Thiénaba bii, na nga bàyyi xel ba sëñ Thiénaba lottal ba noppi. Moo tax dañ daa tiire balu fital, ñëpp yëg ko, ndax mooy imam bi. Ki nga xam ne bu la jiitalee nga jiitu, bu jiitalee kenn mu jiitu, kooku mooy imam. Bokkul nag dëkku teeru boo xam ni quartier bi dañoo cotiser tabax seen jàkka, fal seen imam. Kooku imam boobu buy dem day yóbbum xaram, bu ko lottee ba noppi ñëpp dem. Waaye dëkk bu mel ni Thiénaba, dëkk bu mel ni Touba, dëkk bu mel ni Tivaouane ak yeneen ak yeneen, nga xam ne ay xalifa ñoo fa nekk yoo xam ni sa imul arwa lañu, kenn sëñ te rendi te fekk seen jullikaay ci nga jullee topp seen ginnaaw. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Mooy masala mi wér nag, ndax islam ku xamul islam sahimul arwa, xamoo imaamu salaati, jëru laa laaj pexe. Su fekkee nag dangaa gaawtu ba lottal sam xar loolu julli ji, wala julli ba nga ne ah daal man yëf yi dafa yeex nangam ak ne dem rendi, am nga ndawal de waaye amoo tabaski. Boo rendee nag ginnaaw bu imam reere ba noppi, sa tabaski mat na. Yàlla nag Yàlla nangoon. Ñu ngi balu ak ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bàyyi Seex Thiénaba, Yàlla la fi teg te Yàlla moom moo taxawaloon Amari Ndaak, dundal jëmmam ba nga xam ni mën nañu ak li fekk jant ak fekk ku ñuy xoole Amari Ndaak, noo ko doon xoolee maam ya, di ko xoolee bàyyi, te ci bàyyi nga bokk. Yàlla Yàlla gën a dëgëral sa tànk, sa cofeel ci njaboot gi Yàlla na dolleeku, waaye njaboot gi soppale dégg Yàlla na ko Yàlla am na, waaye Yàlla na ko Yàlla dolli. Lu ci jub kilifa yi, lu ci dëng mën a nu ngi jéggalu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu ak ñëpp. Yàlla na ko teewe déwén yu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.